Mais ay Sénégalais lañ comme yow ah aussi.
Waaw, yow dimbali ma ak ñooñu. Waaye yow nit da ngay gëm sa bopp. Duma bu ma utiliser yeneen moo contre ñoom. Dama ne nañ yem ci liy justice di toppee waa ji rek. Mooy dafa yore arme boo xam ne amul këyit, n'est-ce pas? Nañ yem foofu. Pas di ci laax ak Aminata Touré kër gam dëkkoon, toppee wuñ ko dëkk ci kër. Sàccul kër gi, n'est-ce pas? Falsifié wul këyitu kër gi. Dafaa dëkkoon. Génn na. Wax ji jeex na. Ouzin, faaw ñu dimbali nit ñi nag. Aminata Touré du ci dara.
Du ci dara.
Du ci lu mu ci doon. Jël turam di ko ci kolaa sax lan la? Juge bi li mu koy toppee kay wax na ko ko nii laa lay toppee. Te ñun ñëpp nangu nañ ne arme bu amul këyit kenn waru koo yor. Ay waxi Samba Surabali yi ñu fi doon wax yëpp kenn toppewu ko ko. Ay diwa ma toppoon naa ay picciw picciw, ay fetal, kenn toppewu ko loolu. Waxi dof yi fi doon am toppewuñ ko booy bi. Toppewuñ ko waxi Mimi Touré. Mimi Touré genre yoonam newul ci loolu. Jérôme Bandiaky yoonam newul ci ay yooyu. Nañ liñ koy toppee daal nañ koo àttee li ci yoon wax ñu def ko, moo gën ñu téye foofu doomu jàmbur bi. Di ko utiliser di dajji kër yi jàmbur ak yëf yi kenn xamul nu mu tudd. Nañu bàyyi loolu. Moo gën. Ah, journaliste yi nag nañ dimbali nit ñi comme ça di leeral nit ñi.
Mais Mansour Faye bi ngay défendre fii taxaw na fii ni journaliste boo me posé question ma porter la plainte ah.
Mais xam nga porter plainte droit la. Su ma neexee nga posé ma question, man mu leer ma jàpp ne question bi rek ma tooñ, porter la plainte. Yoon kay yoon moo fi ne. Xam nga porter plainte moo gën porter presse. Borom ndel bi da daan porter presse. Dajale presse bi yëpp wele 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 ba paree coupé ngeen dem. Porter plainte moo gën porter presse. Loolu du ci dara. Aminata Touré daal dañ ko génne ci affaire yooyu moom. Voilà, waaw.
D'accord. Kaddu Birame Souleye, je pense que déglu nga ko, am na ñu mu xaw a metti.
Nañu kole gémmiñ gi.
Birame Souleye.
Buñ kolewul gémmiñ gi dina fi wax loo xam ne
Mais amul droit Ousmane Sonko ci famille bu baax la bokk, Ousmane Sonko.
Dama ne.
Famille kër Maam Rawane Ngom la La bokk.
Dama ne. Birame Souleye bu ñu kolewul gémmiñ gi dina fi wax toj-toj woo xam ne.
Mais li mu wax lan moo si grave, Abdou, pour yow?
Non Xam nga Ouzin.
Damay laaj li wax lan moo si grave pour
Ouzin, xaaral ma wax la li Birame Souleye wax. Exemple mu leer, mu expliquer lu terre à terre. Mu ngi mel ne man Abdou Nguer, sëtu Awa Diagne, Munumaa nekk murit. C'est-à-dire que xam nga loolu boo ko waxee, day mel ne yow yaa gën murit yi. Xam nga lu jël exemple murit yi. Falaa bokk. Comme parce que dañoo mën a manipuler. Mën nga jël beneen ki tarixa ñu ne waaw xool ko dégg nga la mu wax. Birame Souleye genre boobu la wax. Mooy Ousmane Sonko famille Maam Rawaan Ngom la bokk. Kooku nan la mën a nekk salafiste? C'est-à-dire que kon salafiste baaxul. Waxi Birame Souleye ji loolu rek lay wundu de. Amul leneen looy wax. Te Ousmane Sonko kenn xamul fu mu bokk. Tabaski jot na fii nit ñiy wër kenn xamul jan jumaa la jullee parce que ñaari tabaski amoon. Ñaari tabaski amoon. Boo demee ci jumaa
Ousmane Sonko murid la, doomu Serigne Saliou mooy sëriñam. C'est pas Serigne Cheikh Saliou ou Serigne Moustapha Saliou?
Kenn newul sëriñam. Maay wax ak yow nag.
Da nga si am ay preuve yow.
Maa ngi nuyu sëñ Abo Fall bu baax, kii kenn newul sëriñam. Dama ne tabaskee jot yow mii ngay wër fu Ousmane Sonko di jullee ak say caméra, ñeneen di ko wër kenn xamu ko. Ñaari tabaskee amoon, foo jullee ñu xam fi nga bokk. Moo tax ba ñaari tabaski amee lu ku ne xam fa nga bokk. Bi Ndeye Khady Ndiaye nee na bisu tabaski 11h midi la ñëwoon këram. Sunu tabaski ñun. Ndeye Khady yaakaar naa ci waa Kër Baay Ñas la bokk. Ñun ñëpp ñoo tabaskee ndoo woon. Yàlla na Yàlla yërëm Ahmed Iyane Thiam. Moo yoroon commission bi. Ñëpp a tabaskee ndoo Ndeye Khady jour tabaski. Jour tabaski jullit bu ci bàyyi këram da ngaa tabaski avant kër googu tabaski. Booba ñaari tabaski la woon. Dañ bàyyi caaxaan yi yooyu taxul nit fii nga bokk ak fee taxul nit ñi jox la réew. Ñun dañoo joxe réew mi pour nit ñi defar ko. Ay fii la bokk ak fee ñun suñu yoon newu ci, ku mu neex bokkal fu la neex. Moom Biram mais.
Ngay salafiste yi xaw na ci imam bi nekk UCAD xaw na ci mer dal ci kaw.
2000 ba 2022 Biram mais Ñëpp ci ñoom war salafiste dinañ ci mer kay. Parce que ñoom dañoo mbubboo salafiste yi ba am li ñu am daw làqatu ci ca murid ya récupérer électoral murid yi làqatu fee falu.
Luy loolu.
Moo ñii ci ay teg xel lañ falo.
Mais Sonko nag war nga xam ne doo sëñ Moustapha Saliou xaw ma sëñ Cheikh Saliou am na ku ci nekk sëriñ.
Barke Dama ne xam nga njébbal ci xol la.
Seeti na ko ba taay nag wax dëgg Loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko.
Dama ne njébbal ci xol la. Xam nga njébbal ci xol la. Ay boo xaroon xolam bi.
Barki démb rek la jóge Touba yàggul.
Ah waa baax na. Am na loo xam ne duñ ko wax ci télé. Am na loo xam ne duñ ko wax ci télé. Waaye Yewwi Askan Wi bi demee Touba te waroon a siyaare ci sëñ Bass Abdou Khadre, am na lu xewoon ay dem boo jege may dégg de.
Ah bon?
Am na lu ca xewoon, am na ay wax yu ci jugoon ba egg ci kilifa gi. Ah ñun nag moom Yàlla dogal na comme jot na ci. Mais yaa garaawul.
Mais Serigne Mountakha Serigne waaw Serigne Mountakha Serigne Mountakha ñëpp la moom.
Ouzin, yooyu yëpp garaawul. Xolal yooyu yëpp garaawul. Sëñ Touba nee na ku ma topp ngir koo meeg zaayir si ma jox la ko sama baatin des fi. Amul benn problème.
Ku mu neex toppal Sëñ Tuubaa ngir koom meeg zaahir si de, ndax nee na moom doyewu ko dara. Te boo ko toppee mu jox la ko. Baatinam des fi.
Mais kaddu Birame Souleye bi, est-ce que mënuñu wax jubluwaay bi? Jubluwaay wax.
Birame Souleye daal, jubluwaay bi mooy mu ngi bëgg a wan nit ñi ne kii famille bu baax la bokk, kon munul nekk salafiste, kon ku bokk ci famille bu baax doo nekk salafiste. Loolu la Birame Souleye Diop wax. Leneen lu ko waaye interprété du dëgg, nii la wax. Parce que nekk salafiste ak famille bu baax, déedéet. Da ngay gis nit juddoo ci famille bu baax, famille bu yiw, nekk mbàndaari. Maa ngi nii man, famille bi ma juddoo, nit gënu leen, gënuñu leen yaarame. Duñ siggi xool nit. Te man maa ngi doy waar lool. Du ci dara. Man su ma la waxee ci loxo yu ma tàggate, loxo yu ma génne ba egsi fii, famille bu ma bokk ak ñoom fan lañ bokk. Mais da ngay taf sa gémmiñ, te maa ngi gën a doy waar ñëpp. Donte nag Sonko moom gënumaa jub moom. Waaye maa gën a dëng.
Mais foog nga laaj ci Sonko daal.
Ah non, dañuy waxtaan rek. Ama comme kaam la Birame Souleye évoqué. Kaa boobu rek lañ mën a wax. Nañ waxante dëgg, xam nga, nañ bàyyi caaxaan yi ak di jéem a nax nit ñi, di jéem a sellal nit ñi. Xam nga, Sonko baax na baaxul, loolu ñoom la. Bindal nañ ko kaamil, jàngal nañ koy kaamil, jàngal nañ koy xasida, jàngal nañ ko lu ne, def nañ ko fi mu jaddit, def nañ ko fi lu ne. Waaye xale jigéen yee koy maase, yooyu yëpp garaawul, garaawul, nañ ko gérer, amul problème. Jaddit la, ñoom ñoo xam.
Mais bon, est-ce que laaj na jéggalu? Parce que bon, parce que affaire foi dafa sensible, waaye comme am na ñu ci mer rek pour man.
Xam naa ne bu doon bu doon man maa toog wax ko de.
rectifier wala
Jëmale ko ci benn kuréel, xam nga stigmatisation la. Ndax stigmatisation du wax ci comme boddi konte ci Joolaa nga wala soose laa, déedéet, du loolu de, dafa yaatu.
ci wàllu xeet.
C'est-à-dire que boo nee diw sëtu Maam Rawaan Ngom la ci waa man, li tax ba léegi sëtu Maam Rawaan Ngom, lu tax demul jébbalu ci Maam Rawaan, daw dem jébbalu ci Touba ci li nga wax yow? Léegi sëtu Maam Rawaan la. Lu tax de demul rawaanu ji fële? Léegi dafa dem Dawa léegi lu tax demul toppi foofu rawaanu ji?
waajuram bu jigéen.
Kon xam waxi bu dem Souleye Diop bi nañ ko le gémmiñ gi Ouzin. Xam nga nit boo nee sëtu Maam Rawaan la, Maam Rawaan ay sëriñam, fa la jébbaloo, cohérent na. Mais sëtu Maam Rawaan la, daw na muritu ji. Léegi loolu la waxi Birame Souleye Diop, ban rendement la am?
Ah, loolu ci dara nag.
Léegi.
Ñun suñu kër xaaj bi ay murid lañ, xaaj bi ay tijaan.
Moo tax nag waxi Birame Souleye ji war a kole gémmiñ gi. Sëtu Maam Rawaan la, warul nekk salafis. Kon lu muy daw di muritu ji? Kon la Maam Rawaan yor da koo doyul. Kon bu dee li Birame Souleye wax dëgg la. Nañu bàyyi seen dof dof yi, ñun ñëpp xam nañ leen. Sonko, Jomaay, Birame Souleye, ñëpp a leen xam. Seeni xarit a ngi fi, ñu jàngandoo la nga fi, ñu màggandoo la nga fi, ñëpp a leen xam. Te ñëpp ay waxtaan ak nit ñi nag lañ doon def. Demal nga laajte Jomaay kañ la dem Touba ba mu juddoo ba tey, laaj kañ la mas a dem Touba moom, gannaaw bañ ko fa falee, ku ko fa mas a gis.
Ah, mais Jomaay taxawul ni la man lii laa.
Li ngay wax ñoom ñett laay wax, ñoom kuréel googu, kuréelu Pastef gi laa lay wax. Kuréelu Pastef googu nekk ci kaw, laaj leen ñoom kañ lañ commencé jaxasoo kilifa diine yeeg kilifa yu tedd yi. Kañ la bañ soxlaa dara ci réew mi lañ fa dem. Arsif yaa ngi fi, caaxaan baaxut. Ñi fi màggee ci këru diine yi, yaroo ci këru diine yi, màggandoo, ràññee nañ leen. Kon affaire bi du diine aada. Comme neex nag dem nax kilifa gu la neex, wéeru ci ba dina xam li leen fa indi. Kilifa yu bari boo demee toog ci ñoom sukka karaam, ñoom xam nañ ñi la indi. Sëñ Seex Jëmb Faal, nit da daan indi dugub sax. Mu ne sama maam Awa bu boobu bu leen ko lii, dugub boobu bu leen ko togg.
Nga topp.
Xaalis sax da daan tege, mu ne boo nee xaalis, mu ne non, demal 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 lijjanti bii bu laal. Parce que ñoom xam nañ lu ne, xam nañ fa mu jóge. Kon nag du ay bande importier ñooy ñëw di leen jéem a nax, di leen jéem a teg xel. Dañ lay bàyyi ci biir, ndax Sëñ Tuubaa nee na ku ma topp ngir koom meeg saayir si, ma jox la sama baatin des fi. Am déet? Jeex na. Ñoom xoolal, nañ leen bàyyi ak seeni naxaate, mais nañ ci génne diw di way yaayam kon wërta nekk tiijaan, diw di way baayam wërta nekk salafis, diw di way yaayam. Non, loolu taxawul. Loolu moom stigmatisé xeet boobu la. Ndax boo ne sëtu Maam Rawaan warul nekk salafis, salafis yi dañ naan ah kon yow da nga jàpp ne sëtu Maam Rawaan ñoo ñu gën. C'est-à-dire loolu lay nuróol, te Maam Rawaan doxewul noonu. Nañu bàyyi seen yooyu.
D'accord.
Maam Rawaan Ngom ca Paal, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye Sonko mii moom, jikkoy yorul jikkoy Maam Rawaan, sët doonuwul maamam de.
D'accord. Maam Rawaan Ngom, sama rax bu jigéen sax fa lay sëy, surtout Maam Rawaan Ngom lay moo koy jenc. Bintu démb la ñibbi foofu ca Paal. Daanaka man bare la sax fa laa yoroo, te bare la ak Paal benn di ñu baax, macha Allah. Ndax Maam Rawaan Ngom, ñu fàttali ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Malick, moom moo ko daal di seexal foofu ca Paal. Alors bu ñu ñëwee ci actualité bi.